Sikkuma kenn, joxuñu ma kenn de. Sikkuma kenn, dama ne man dama ci am naqar laa wax, regret.
Est-ce que ñu jàpp ñu dafa yéex?
dafa laaj Am doole. Dafa
La ñu waxante woon ak nouvelle autorité yi, xëy na ñii lañ leen diggoon, ñoom commencé nañ perdre espoir. Il est temps ñu rappeler leen à l'ordre. Alors que xëy na yéen peut-être yéen a ngi nëgëndiku, jàpp ne am ma comme ñooñu ko diggoon dinañu ko def, kon nañ leen déglu.
Wa c'est vrai, c'est-à-dire kenn ku ci ne xëy na ak ni muy gisee. Kenn ku ci ne ak li ce n'est pas un hasard ma nett li tax Abdou Karim génnee. Génn génn.
Parce que Loolu moom vous venez de nous faire une révélation boo xam ne am ma.
C'est pas un hasard. Li tax ma nettali ko, xam naa ko. Alors kon dafa am nit ñoo xam ne si xëy na ñàkkul ni dafa am nu leen Yàlla bindee, mais man damay gis ni xeex yooyu yëpp bu ci nekk baax na, ndax ñoom bu ñu taxawee fii, keneen taxawee neneen, keneen taxawee noonu, loolu lépp baax na. Waaye lu mën a war mooy li constant, li constant te constant. Mooy ñun ñaari mbir lañ bëgg ci mbir mi. Nañ ko criminaliser d'abord, muy une loi boo xam ni dañ ko yóbbu assemblée ñu voté ko, te proposition de loi bi teg nañ ko ci député loxo yi Ayib Daffé, ñoom nee nañ danañ ko porter. Non seulement yemuñu danañ ko porter, danañ ko voté. Léegi lu ñu bëggati? Nañ toog déglu leen tuuti ba xam dañ ko defam déet.
D'accord nga ci position boobu?
Lo ah, mais looy def leneen? Ñun loolu mosuñu koo am ci nguur gi fi nekk di. On n'a jamais eu.
Parce que ñële loolu lañ leen nangul, muñ gi ngeen di muñ nii di xaar nii, comme dig nañ leen.
Ba tey.
Te jox nañ leen engagement.
Ba tey dana am lu ma la fàttaliwaat loo xam ne am na solo.
Allez.
Nee naa la président Macky Sall muñal nañ ko 2012. La fi toog ba 2016, kenn tuddul question bi lu dul bi fi Obama dikkee rek. 2016 ba 2020 bi ñu créé collectif bi, toog nañ di ko bind bataaxal di topp ci ginnaaw, mosuñoo tontu sax, mosuñoo am ci moom tontu. Kon moom muñal nañ ko 8 ans. C'est important yow lii ma lay wax ni ñu fàttaliku ko. Président Macky Sall kon muñal nañ ko 8 ans avant ñuy braqué wu taxaw di jàmmaarloo di yëkkati question bi. Ñii un an lañ defagoon.
Mais ci biir un an yooyu, ndax amul ay xew-xew yi ci am yi mën a tax ngeen war a mën a descendre sur le terrain, war a mën leen interpeller ngir rappeler leen à l'ordre? Parce que Gis nañ borom ñaari tur wi fi ñëw récemment.
Xam nga li am solo. Mais bien sûr.
Waaye li jiitu borom ñaari tur wi di ñëw, gis nañ l'homme politique français bi fi ñëwoon université Cheikh Anta Diop.
Non, loolu moom y a de la manipulation. Y a de la manipulation.
Très ci nga est-ce que nekkul ay actes yi tax xëy na ñoom jàpp nañ ni avec ce nouveau régime là, est-ce que tamit du ñu teel a alerter pour que xëy na li ñu daloon ak le régime de Macky Sall?
Alerte bi bañu ma ko de. Déggoo moo tax dama la man ñoom Abdou Karim li ñu def, du ma ci blâmer kenn man, parce que on a besoin de tout ce monde là ci ñu taxaw xeex, ndax dafa am lu ñu doon xeex, xeex boobu dañu ko war a continuer. Waaye nag bu ñu diaboliser aussi ñi nga xam ne dañoo taxaw, ndax ñoom ñoo ngi dox di waxtaan ba teg nañ proposition de loi ci loxoy ay kilifa. Neen leen ñun danañ ko voter. Léegi loo bëgg? Da ngay gàddu yat dem ñi ko dóor wala ngay manifester.
Kon ce qu'on peut retenir là à l'instant T mooy que ni fi mu ne nii y a une nouvelle proposition de loi goo xam ne d'accord ngeen kat nouvelle autorité yi.
Jox nañ leen ko sax d'ailleurs.
Alors proposition de loi bi boobu lan la wundu? Ndax mën nga ñu ko leeralal? Bi nga xamante ni voilà, donc non, dama bëgg nga faram-fàccee kon yéen ñi ko porté pour mu. voilà donc ci askan wi laataa ñuy voilà donc.
Proposition de loi bi Proposition de loi bi dañuy wax ni disposition alinéa 3 bu article 319 bu loi 65 60 21 juillet 1965 portant code pénal, abrogé nañ ko, dindi nañ ko, remplacé ko par lii may bëgg a wax. Booba kon dootul amati bu lii jàllee.
Kon bu fekkee lii bu jàllee bañ appliqué ko, lii mooy nouvelle loi bi nga xam ne tey moom mooy daan mbiru borom ñaari tur yi.
Moo ci jëm.
Lan la wund ay ca?
Ñu ni est puni d'une peine de 5 à 10 ans d'emprisonnement ferme et d'une amende de 1 million à 5 millions de francs, sans possibilité d'accorder des circonstances atténuantes, quiconque aura été reconnu coupable d'actes contre nature. Muy benn. Ñu ni léegi ñun sont constitutifs d'actes contre nature. Kon ñun dañ koy leeral parce que proposition de loi bi kenn leeralu ko, te wax naa la lii jaar na ko ci diggante bi. Ñu ne kon ñun dañuy leeral li ñuy wax. Lan mooy ko acte contre nature? Mooy lesbianisme, ay jigéen ñuy sëy, homosexualité, ay góor ñuy sëy seen biir, bisexualité, transsexualité, zoophilie, nécrophilie ak autres actes pratiques assimilés yoo xam ni nuru na loolu te xëy na xamaguñ ko. Ñun lii lañ tuddee acte contre nature. Ñu ne képp toute tentative de commission des infractions ci-dessus libellées est punie des mêmes peines. Képp koo xam ne da nga ko doon jéem a def wala nga koy bëgg a def yi tamit, ba nga tàmbalee di ko jéem rek it, dugg nga ci biir li même peine yi, 5 à 10 ans. Waaye nag ñu am luñ ci teg: l'apologie des dites infractions par tout moyen de diffusion publique ou le financement de toute activité relative à l'agenda LGBT+ Sont punis d'une peine de 3 à 5 ans d'emprisonnement ferme et d'une amende de 500 000 à 5 millions de francs CFA. Muy apologie. Loolu fi mu nekk nii kenn terewu ko Sénégal, loi bi terewu ko. Ñu dolli ci ni est constitué d'apologie d'actes contre nature toute représentation publique par l'image, la parole, le geste et l'écrit qui tendent à les promouvoir, à les défendre ou à les justifier. Entre la même catégorie, l'apologie de l'auteur de l'acte aussi, ki rafetlu, ki nga xam ne si dafa mel ni kuy rafetlu jëmmi jëf ji. Moom it dugal nañ ko ci biir ay daan ba nga xam ne kon dañ koy tere ci espace public bi sax kuy waxtaane lool ak di ko waxe. Waaye it ñu ne infraction boobu am na beneen élément boo xam ne ñu gis nañ ni mi ngi rëcc, ndax alal ju bari mi ngi dugg ci biir réew mi, am fu mu jëm te nit ñi xam nañ fi mu jëm aussi.
Financement yi.
Financement yi. Ñu ni financement yi tamit dañ koy viser pour l'infraction ci-dessus. Lépp lu jëm ci financement, maanaam dañ koy tere ci réew mi, ku ko def tamit maanaam yoon dafay dal ci kaw. Waaye nag pour l'infraction ci-dessus indiquée, il est obligatoirement prononcé, muy infraction yi ñu wax. Obligatoirement kuñ ci daan prononcer les interdictions prévues à l'article 34 du code pénal modifié pour une durée au moins égale, nga xam ne dañ lay sa naka lañ koy waxee sax, sa dootoo kii, sa site, dootoo mën a voter. Diir boobu ñu lay tëj yëpp dañ la koy xañ, dañ la koy retirer. Alors lii la ñu bind. Ñoom wax nañ ni jot nañ ci, danañ ci waxtaan, parce que bañ fay toog y avait une dizaine de députés yu ko fekkee, te ils sont 130, danañ waxtaan ak yeneen députés yu des.
Muy kañ lañ leen mujj recevoir?
Ànd Sàmm Jikko Yi, bon, jàpp ma exactement, mais lundi ba le passé la, je pense bii ba ko jiitu la. Su ma juumul. Avant loolu, ñoom daje nañ ak le président de l'Assemblée nationale.
Lan lañ leen tontu? Waaw, parce que Imam Babacar Sylla defal na ma chronologie des faits.
Voilà.
Waxtaanoon nañ ci, mais li ci am ci diggante bi ci ginnaaw El Malick Ndiaye, mu mel ni Ayib Daffé, lii ngeen teg ci loxoom.
Teg nañ proposition de loi bi ci loxoom.
Lan lañ leen tontu?
Ñoom nee na non seulement danañ ko porter, mais danañ ko voter. Je pense que loolu ay wax yu leer la.
Mooy porte-parole du gouvernement bi.
non seulement ñoom danañ ko porter, Mooy danañ porter proposition de loi bi.
fàttali ci Ok, kañ?
Ndax porte-parole gouvernement bi li mu wax baax na, mais loolu ça n'engage pas l'Assemblée nationale. Bu ñu fàtte ni y a séparation de pouvoir. Le gouvernement, c'est le gouvernement, mais l'Assemblée nationale, ñoom Ayib Daffé li ñu wax moo ëpp solo, moo gën a dëgër.
Kon fàttali ñu li ñu wax laataa ñuy jeexal chapitre boobu.
Mooy ñoom jot nañ ci proposition de loi bi.
Yi ñuy xaar, voilà.
Ñoo ngi wane ni ñoom fa ñu nekkoon la ñu nekk. Ndax dañ cee jëloon ay engagement. Te loolu danañ ko jëmmal. Kon danañ ko porter, mais danañ ko voter.
Jox ñu leen deadline.
Non, joxewuñ deadline. Nañ leen may lañ wax.
Ba kañ?
En dehors de ça, man personnellement gisuma kilifa gu nekk ci biir réew mi te nekkuñu ci di ci liggéey ak di ci wax, ndax man maa ngi ciy liggéey puisque jël naa tuuti retrait ci coordination bi. Am na beneen liggéey bu may def boo xam ne si
Am na internaute bu lay sànni xeer sax ne est-ce que démissionné woo sax ci combat bi, parce que yaa ngi may wax ni jël nga retrait. Yaa ngi mën benn silence bu xaw intrigant. Donc c'est l'occasion aussi ñu xam ci suuf la.
Bi may démissionné ci coordination boobu, président Macky Sall moo fi nekk.
Voilà.
C'était en 2023.
Démissionné de la coordination, mais membre de And Sàmm Jikko Yi.
Bien sûr.
Waaw, non, c'est important, dafa am ñu ñuy seetaan te xëy na am na commentaire yoo xamante dese nañoo comprendre.
Mais puisque xam nga Sénégalais yi dafa bari yu ñuy jaawatle di ko jaaxase. Am na ñoo xam si de manière intentionnelle ñoo koy def, ñoo ko ci jublu. Am na ñoo xam ni itam ils sont de bonne foi, dañoo xamul. Waaye man, puisque dem naa ci landerneau politique bi, bokk ci élection présidentielle, doon candidat à la candidature, moo tax sama image bëggatuma ko mêler ak loolu pour ñu bañ ñu sànni leen xeer leen diggante politique. Moo tax je me mets à l'écart. Terewul lu ma ci war a def, lu nar a kii it, danaa am fu ma jaar pour décanter ko, ndax ñi fi nekk ñépp moo amul ku ma seqalul, mu ñu nekk ci opposition, mu nekk ci pouvoir bi, ñoom ñëpp laa seqal jàmm. Alors rawatina ñii nag, wax dëgg Yàlla, bu fekkonte ni gis naa loo xam ne si jaaxal na ma ci, danaa ne la man gis naa lu ma ci jaaxal.
Rapprochement amul sa diggante ak ñoom politiquement parlant, ba tax na xëy na même dangar gi ngeen amoon di ko xeexee mbiru borom ñaari turi contre Macky Sall, ndax fas yéene ngeen mëne boobu doxalin, donte mbubbu politique amee nga ko ba taxoon na nga retiré wu tuuti ci porte combat Ànd Sàmm Jikko?
Ci gàttal, proposition de loi bi, waa Pastef bu fekkente ni engagement yi ñu jël defuñu ko ci, na ma cay taxaw mooy gën a metti ci ñoom ni ñu taxaw woon ci Macky Sall.
Mais ba kañ tamit? Parce que déglu nañ leen, ok, dinañ ko bàyyi xel.
Xam nga, il faudrait aussi que ñu xam.
C'est pas parce que yaa ngi ma naan 2012 ba 2016 may ngeen ko Macky Sall. Mais lii à partir de 2016 ba 2021 ni ngeen koy formaliser ci ay Taxawaay yu am solo ci askan wi, ñii dañoo ànd ak yéen te dañ ne woon criminalisé.
Non, boobu ànduñoo ak ñun.
Waaw, non, c'est-à-dire dama ni la ñi fi toog tey, non, néew ma 2016 exactement.
2016 ba 2021 nga wax.
Voilà.
Non, c'est-à-dire damay bañ loolu mën naa am leneen lu mu jur.
Waaw, kon leeral.
2016 ba 2021.
Tey ñii ña ñii kañ lañ leen fekk si ci combat bi officiellement ba waxtu wi ñu toll nii?
Bi Yewwi Askan Wi
Te ñoom dañoo d'accord ni dañuy criminaliser.
Régime bi fi nekk nii.
Waaw.
Bi Yewwi Askan Wi taxawee, wax naa la ni la première proposition de loi bi gisoo booba Ousmane Sonko moo nekkoon député, gisoo mu bokk ci ñi ko porté. Mais deuxième proposition de loi bi, mën naa la ciy limal léegi nii ay député yoo xam ne si ñoom ñoo ngi bokk ci.
Le 14e législature bi, waaw, ba ñu bloqué ko.
Gis nga député Mohamed Ayib Salim Daffé. Samba Dang, Amadou Diallo, Ismaïla Diallo, et cetera, et cetera, ñooñu Pastef lañ bokk. Donc ñii bokk nañ ci ñi porté woon proposition de loi bi. Kon ñoom, ils sont venus à partir de 2022. D'abord ci mémorandum bi ñu leen joxoon ci élection locale yi ak législative yi. Lu ci nekk ñoom seen coalition signé ko ni d'accord na ni tel point et tel point danañ d'accord nañ ci, tel point et tel point laaj nañu gën koo waxtaane, tel point et tel point bàyyee nañ ko, ndax point yu bare woon ñu bàyyee ko parti bu nekk mu apprécier boppam naka lañ ci def. Est-ce que comprendre nga? Mais à partir de 2022 la loolu am. Mais dama ne la président Macky Sall 2012 ba 2016 sax nañ ko teg na le, mais 2016 bi ñu créé ki nga xam ne collectif bi existé na di xeex lii, dama amul benn acte bu ñu posé pour bu koy nuire. Dañu toog di ko bind bataaxal laa la wax, pour mu recevoir ñu, il ne nous a pas reçu. Alors kon bu fekkente ni moom def nañ ak moom 4 ans, soog a taxaw nag ni gis nañ ni ñii non seulement xeeb nañ ñu, nanguwul ñu recevoir, nanguwuñu wax ak ñun ci question bi, ñun tamit nañ def li ñu yoon may, li réew mi may. Mais ñi toog nañ un an, un an, yaakaar naa ni kon c'est acceptable. Li tax ñun duñ leen may 4 ans mooy ñoom dañoo d'accord ci principe bi.
Yéen tam ba kañ ngeen leen nar a muñal?
Non, c'est-à-dire man je ne sais pas li may wax, xaw ma man maa sonn wala peut-être man maa xamatul li may wax, xaw ma lan la. C'est-à-dire nit koo xam ne toog ngeen waxtaan ba nga yëkkati proposition la jox ko, mun la danaa ko voter. Mais da nga ko may nag mu waxtaanee ko quand même. Da nga ko may mu waxtaanee ko aussi. Parce que tey jii ak document boo ma mënoon di indi li tamit, boo nee ma am nii, bu ma ko xoolee danaa la mayoo ma xool ko, danaa ko lire. Léegi nee naa la y avait pratiquement, su ma jumul, 11 députés yu fekkoon jotaay boobu. Ils sont 130, mais députés yi, ils sont libres, même bu fekkee ñoo bokk groupe parlementaire, député bu ne tu es libre. Est-ce que jàppoo ni cër la ci député bu ci nekk ñu jox la proposition de loi bi?
Waaw, loolu xel mën na ko nangu.
Jàppoo loolu? Mais yemul ci loolu, danañ ci waxtaan aussi ak seeni kilifa, moo xam président Assemblée nationale la, mais danañ ci waxtaan aussi ak exécutif bi, danañ ci waxtaan ak président de l'Assemblée, président de la République, danañ ci waxtaan aussi ak gouvernement bi, notamment le premier ministre. Alors xaw ma ndax danañ ci waxtaan ak keneen. Kon lu mel noonu ak bu ñu xamee loi bi ni mu demee, danañ xam ne ñoom suñ nee ñu may leen ñu déglu leen ñu tuuti, ah, da nga leen may tuuti. Ñoom Abdou Karim nee nañ 6 mois lañ mayee. Loolu Abdou Karim wax na ko. Man ñun man du ma wax benn det, ndax jàpp naa ni du respect ci kilifa nga waxtaan ak moom mun la li nga may wax nangu naa ko noppi, nga ne ko léegi nag appal naa la 2 jours wala 3 jours. Ce n'est pas du respect.
C'est important.
Te nit ku xam xàmmee itam du ko def. Waxuma bu ko kenn def, mais man du ma def loolu, du ma doxalee noonu. Waaye dama ne la cette question là, lenn lu ci nekk danañ ko mët, danañ ko natt, luñ ci war a def danañ ko ci def. Te bu fekkee ñoom dañ ci dellu gannaaw, te gaw ma ne danañ ci dellu gannaaw, jàpp ma ko itam. Waaye buñ ci delloo gannaaw, maanaam taxawaay bañ ci amoon dem, bu ko gën a kawe, bu ko gën a metti, danañ ko ci am, parce que ñoom ñoo ci gën a neex a nekk xeex, ndax ñoom dañoo taxaw liggéey ci campagne ko ba lépp lu ñu am tey politiquement, mën nañoo wax ni question bi bokk na ci li leen ko may. Kon kooku ngir nga duut ko ci baaraam yomb na.
Loolu leer na.
Am déet?
Loolu leer na.
Ah voilà, donc kon mais nañ leen may quand même nag, puisque ñoom waxuñu ñu ni duñ ko porter. Waxuñu ni ñun kat dañ ko doon wax nii waaye loolu gëmuñu ko woon. Nee nañ ñu nangam. Nit nag bu la waxee te ngeen seq, da ngay jàpp la mu wax ba gis mu teg acte boo xam ne si weddi na wax jooju.
Macha Allah.
Ak it am na lu xel nangu ci bu nu soo xaaree tuuti, gis ni waxuñu lu ca jëm. Ah, bu boobaa nag ñun danañ libre ci taxaw taxawaay bi ñu war a taxaw. Waaye nag véritablement duñ déglu kenn ku nekk ci mbedd mi naan nii nga ci def ak nii nga ciy bàyyi, rawatina ñoo xam ni yow taxaw nga ci, bokk nga ci ñi ko yàq rejeté, tey ñëw fi naan ñu ana waa Ànd Sàmm Jikko Yi, ana waa nangam ak nangam.
Looy tontu ci loolu?
Non.
Parce que dañ leen a joxoñ baaraam.
Su may tontu, damay tontu koo xam ne mat na ko.
Waaw, dañ leen joxoñ baaraam.
Mat na ko. Non, mais koo xam ne si yow tu n'as jamais parlé de cette question là, tey ñi ngay dégg ñu koy wax nii rek, mas nga leen dégg ñu wax ci question fan lañ nekkoon?
Kon question bi ñoru leen, ndax la question, elle est inchangée. La question, elle est demeurée telle qu'elle était. Li tax mosuñu cee wax, li tax subitement rek ñu bëgg ni ana ñii, li tax duñ ci waxati, c'est quoi le problème finalement? C'est pas la question qui les intéresse, ils sont mus par autre chose. Alors loolu nag yëfi gone la daal. Gis nga réew mi, man dama ci am ak jaaxle un peu. Man jàpp naa ni Sénégal, jafe-jafe bi ñu am benn rek la, mooy nit moo yàqu. Nitu Sénégal, l'homo sénégalensis moo yàqu. Xoolal ak légèreté bi nit ñi di àndal léegi ci ni diw sàngam naafeq la, diw sàngam nangam, wax baat bu ñagas, diw sàngam nangam naam. Ku xamoon bala nga ni diw sàngam naafeq la, da nga ko waaj waajaat ko, wala boog da nga ci am firnde yu leer nañ ni naafeq la. Te loolu c'est banalisé maintenant dans l'espace public. Saaga ay nit, tuumaal nit, wax lu la leerul, seede loo xam ne xamoo ci dara, parce que dafa am loo xam ne amoon nañ ko te ñàkk nañ ko. Démb damay waxtaan ak benn professeur sociologie, maa ngi koy nuyu au passage, le professeur Lamine Ndiaye. Il enseigne à l'université Cheikh Anta Diop. Ñuy waxtaan ci réew mi, ma ne ko nit ñu bari dañuy jaawatle ñetti yëf: jafe-jafe, ñu koy wax problème, li indi jafe-jafe muy les causes du problème, ak li jafe-jafe yi jur mooy les conséquences du problème. Bari na ñoo xam ne mënuñu ko teqale. Ma ne ko man jàpp naa ni Sénégal benn problème kese lañ am, mooy problème mu nit. Nit moom moo fi yàqu. Li sabab loolu nag, mënees na cee teg baaraam lan moo tax ñu agsi fii ñu agsi tey jii. Waaye loolu lim ñu jural itam mooy lii ma décrire léegi. Lim ñu jural tamit mooy nit di wax, mu leer ko ne li muy wax du dëgg, ba noppi tamit mu taxaw di wax ca loola, ba noppi am ci fit, wala wax la tey lii, suba mu ñëw wax la safaanoo li mu waxoon.
Jërëjëf. Mu mel ni waxtu wi daf ñuy bëgg a dab. Ñaari point laataa ñu yëkkati jotaay waxtaan wi, di wax ni ñu ngi ak Ababacar Mboup. On a consacré assez de temps parce que tamit il faut comprendre que cette question bi jëm ci mbiru borom ñaari turi, muy criminalisation de l'homosexualité, dafa complexe ba nga xamante ni waxuma la waxtu wala waxuma la ñaari waxtu, waaye on peut passer toute une journée pour mën cee waxtaan ak leeral yi nga xamante ni moom moo ci jëm. Moo tax il fallait que nu amal ko ci assez de temps ngir mu mun ci indi leeral, donte sax waxtu wi tamit doyul ngir mu gën a mën a xuus, war a gën a mën a xóot. Alors kilifa gi, defe naa mën nañ jàppagum loolu ba xëy na beneen jamono du ñàkk am ma évolution bu amee, dinañ la soxlawaat ngir gën cee waxtaan. Alors tey ci actualité réew mi, duñu gis ni sunu njiitum gouvernement bi muy Ousmane Sonko, depuis démb mi ngi séjourné fële ca Côte d'Ivoire. Premier ministre ba dalal ko ba tey giseen ak Ouattara. Diggante ñaari réew mu mel ni visite la goo xam ne amee ci la, waaye surtout liggéey ñaari dëkk yi. Alors ban taxaw seetlu lañ ci mën a am bi nga amee xibaar bi ak bi nga gisee boobu ak léegi njiitum réew, njiitum gouvernement bi, taxawaay bi nga xamante ni mi ngi koy am ci diggante ñaari réew mi, retombées yi ci mën a am ci fànn yu bëri ci wàllu coopération bi?
Nga may ma complété lu ma doon wax sànq te fàtte ko, fàtte ko.
Ok, allez-y.
Mooy xam nga bi ma fi mujjee maa ngi doon wax aussi ni y a eu un problème boo xam si reproché woon naa ko en fait Assemblée nationale, notamment le président Malick Ndiaye.
El Malick Ndiaye meen, waaw.
Oui, parce que xam nga, quoi qu'on puisse dire aussi, loi dafa tënk Sénégalais yëpp, moo tënk suñu institution yi itam. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi, ba ñu fa demee, daf leen waxoon comme niñ leen wax nii rek, donc ñun duñ ko bloqué, da loi bi bu ñëwee dana jàll. Mais il y a deux propositions de loi yoo xam ne ma nga fa ci Assemblée nationale ci même question bi. Il y a deux propositions de loi yoo fa nekk. Loolu nag man bind naa ci, jox naa ko kilifa yi ma ci jox, maa ngi xaar seen réponse.
Deux propositions de loi.